Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, yéen a ngi seen émission Néegu Sëy. Néegu Sëy kon niñ leen koy amale, niñ koy faralee di leen ko defalee. Tey nag chaque jour dafay andi ci thème. Tey nag ñuy waxtaanee bien-être, waaye duma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak sama ñaari xarit yi, sama lonko yi. Droite bi ma am ci kii di Choupa. Choupa, ñu ngi lay nuyu.
Fayati naa la Diallo Jéeri, borom xol orom jamaa bi du musa fëri, du musa xewi. Noonu laay def daal di nuyaale Fatima, di leen dalate ci seen beneen numéro Néegu Sëy. Ñu toogati fi fa fas yéene waxtaanee wàllum bien-être corporel. Loolu moom damay bàyyi léegi sama gars yi parce que dossier bi dafa sensible.
Bàyyi ma, dinañ ci xuus sax, dinañ ci xuus. Fatima, Tey noonu nga def ah.
Sensible na trop.
Gis nga, tey moom nii laa def.
Tey sa bëla baax na de, ni nga fël ah.
Merci, merci. Waa, comme ni nga ko doon waxee rek, chaque jour ni ma koy defee, nuyu waa Sénégal, nuyu waa àdduna, nuyu waa internet aussi. Ñëwatil leen ci seen beneen numéro émission bi toj dëkk bi, nu mu tudd Néegu Sëy, ànd seeg sama ñaar doomu ndey Choupa ak Bene. Ñu bàyyi nag borom kër gi wax ci émission am.
Yéen a ko déggandoo, émission Néegu Sëy nii lay demee. Chaque jour dañu andi benn thème, ñu daal di ci décortiquer, wax lan mooy cause bi, conséquence bi ak solution bi. Tey nag ci wàllu bien-être la ñuy wax, maanaam beauté féminine, naka la jigéen wala toppatoowee boppam ba garder liñam, moo xam nag ci côté bu nekk, ci côté bu nekk, ci kaw ba ci suuf. En Fatima.
Ah, man de tey fi ma laal dama sawara te xam nga man moom boo waxee beauté rek danga may laal, boo waxee bien-être encore wax sama yëf. Waa, comme ni ñu ko doon waxee rek tey nag.
Gis naa ne da nga kii quoi.
Dama lan?
Da nga fashion quoi.
Bàyyi tooñ bi, dégg nga, bàyyi ma ko sama liggéey nice. Waa gars yi day tooñ ah, jàppale ni day tooñ. Comme ni ñu ko doon waxee rek, xam nga affaire de beauté moom man dama koo bëgg. Man Yàlla def na beauté daal sama yëf la, dama ko bëgg.
Da nga ko bëgg daal.
Waaw, xam nga nit mën ngaa ñaaw te bëgg affaire de beauté. Man xam naa damaa ñaaw nag, neex maa xool, mais damaa bëgg affaire de beauté.
Pourtant benn jigéen sénégalaise pour man ñaawul de.
Waaw, dëgg la, marché baa ngi fi.
Marché baa ngi fi.
Non, am
lépp a ngi fi. Te loolu sax après dinañ ci ñëw ci kanam.
Waaw. Ok.
Dinañ ci gën a xuus.
Oh, dama ciy sawar, dama ciy sawar.
Nee naa leen da ngeen dugg tey débat bu ma neex, thème bu ma neex, dugg ma loolu. Sama doom day mi ngi naan dafa ñaaw, waaye defe naa ko man kenn du ko teg ku ñaaw.
Ah, dëgg neexul, mais Fatima, daa mel te am nga foo ñu demaloon de. Xam nga Néegu Sëy moom fu nekk lay génn. Tey ci bien-être la ñuy waxtaanee. Kon dañuy dem seetaane élément bi et on revient tout de suite sur le plateau, ñu xool tey Fatima lan la ñu andi.
Fay naa la, soxna Fatima.
Cheikh Djibril, li gën a tax ñuy sawar yow saa su ne di ñëw di la seet si muy dañuy gis nekkul ne da nga toog rek di xaar nit ñi di ñëw ci yow nga leen di fajal seen soxla et tout, mais Cheikh Djibril day jug di génn di dem xool lan la war a indil askanam, baaxee leen ko ci wàllu seen wergu yaram ak wàllu yu bëree bëri. Loolu waral ñu ñëwaat fii rek ndax gis nañ nag ay produits yu am solo yoo xamante ne Cheikh Djibril mi ngi koy jël rek di ko jagleel askan wi, lu mel ni biñ ciy jiital wàllu cet. Cet moom yaakaar naa ni ci diine sax la njëkkee. Cet ci jigéen rawatina jigéen dafa am ay ruq-ruqaat yoo xamante ne léeg-léeg day am ay, xam nga, affaire yu doy waar, lu mel ni xet yu bon yu mel noonu. Mel ni nag Cheikh Djibril indi na ay produits yoo xamante ne jigéen bu ko jëfandikoo rek di nga daal di tàqali ko lool ba mu set wecc. Nga est-ce que mën nga ci leeral?
Waaw soxna Fatima, comme ni nga ko waxee rek, set moom dafa bokk ci jaamu Yàlla. Bañ naka ba dañ naan waxtu julli boobu mënut a gis juróom waxtu yëpp, bu fekkee da ngay jàpp toujours da ngay gis day gën a set. Nit ki normalement booy julli sax dañuy bëgg carrément nga ànd ak parfum bu neex, nga sol lu set, julli ci biir jàkka ji. Diine lislaam moo njëkk a bëgg set. Bañ na ko booy génn si àdduna sax dañ lay sang ba nga set, booy delluwaat tamit sa borom tamit dañ lay sang ba nga set, dañ lay parfum. Te jigéen da doon koo xamante ni jamaa la, jigéen da doon koo xamante ni dafa war a toppatoo boppam, parce que Yàlla nee na ñun góor ñi jigéen ñooy suñu tool, te bu fekkee dañ daf ñoo lew te nu ñu neex ci ñun dañu war a bàyyee. Kon bëri na jigéen ñi nga xamante ni tey jii dañuy sëy, parfois ñenn dañuy xaw a sàggane seen bopp. Boo gisee tey jii góor ñu bëri di découragé yéen jigéen yu bëri, loolu bokk na ci. Bokk na ci jigéen buy set, buy sëy dafa war a set ba pare, sangu set, defaru, xam nga moom moo xam ay feemam def ko, parce que loolu dafa bokk ci loo xamante ni àdduna Yàlla nekk mooy góor gu nekk ak lu mu bëgg. Te yaakaar naa set moom muy góor bu nekk ak bu nekkul ñëpp a bëgg set daal.
Te dafa am yenn produit yoo xamante ne dañ koy seetlu Sénégal ñu koy utiliser, ñoom dañuy consommer rek, duñu xam.
Waaw, alhamdulilah soxna Fatima, produit yi yenn yi ñoo koy composé suñu bopp, yenn yi aussi amaguñ matériel am, dëkk arabe lañ koy jëlee, mais toujours lu xalaat la loo xamante ni produit plante naturelle la, amul benn effet secondaire, amul benn danger, parce que ñun ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Moo tax lépp loo ciy def aussi da nga koy teg ci yoon, parce que yaramu doomu aadama dafa doon loo xamante ni kenn du ko foowee, surtout santé wér moom.
Kenn mënu ko waru koo fooyee daal, incha Allah.
Les composants, est-ce que mën nga ñu ci wax rek yan ak yan la?
Waaw, composants yi am na yoo xamante ni ñoo ngi ko defee base de miel, am na yoo xamante ni lem la, am na yoo xamante ni aussi ay genre gel la yoo xamante ni ñuy defar, am na yoo xamante ni ay poudre la tamit, comme poudre doole bi wala poudre joni joni bi, am na tamit ay miel joni joni, am na yoo xamante aussi ay comprimé la, am na yoo xamante ni tamit ay reen la yoo xamante dañuy composé pour góor. Façon yu bëri yor nañ ko, parce que façon feebar yi dañoo bëri te uute bu nekk ci ñoom. Bu ñu toogee ak borom wala bu ñu waxtaanee ak boromam, comme ñi nekk extérieur gi genre bi noonu, kon nañ koy posé yenn quelques questions, bu ñu xamee carrément ban façon jàngoro ñu mën ko traité, incha Allah.
Kon daal jigéen ngir mu am xet gu neex, rawatina jigéen boo xam ne dafa am borom kër, am na ñoo xam ne nag da ngay gis seen jëkkër day génn di daw kër gi wala dem uti yeneen jigéen, loolu yëpp li koy waral mooy xet bu bon. Kon yaakaar naa ni ak produit Cheikh Djibril moom, jigéen di ànd ak yenn xet yi moom war na fay jeex.
Waaw, produit yi da doon produit yoo xamante ni day dindi lépp lu xeet ak infection, lépp lu xeet ak ay perte blanche wala lépp lu xeet ak loo xamante ni xet la. Am na nit ñoo xamante ni surtout jigéen ñi, bu ñu sawee day am xet, wala bu ñu nekkee ñoom bu toogee dañ sentir xet buy dégage, loolu yëpp da koy dindi. Te aussi da doon loo xamante day nettoyer lépp loo xamante lu bon lu nekk ci moom, moo xam ci kanamam la, moo xam ci yaram bi, incha Allah.
Mbokk internet yi, yéen a ko gisandoo tey. Gis ngeen Fatima li ñu andi na ay produits yoo xamante ne si yu doy na waar. Ah, man daal jommi naa, man daal jommi naa ci Fatima. Kii daal mooy jënd émission bi.
Doom day.
Boo leen bëggee dégg dëgg.
Tuuti ma wax la. Et d'après li ngeen gis nag, man dama ci indi à live, déggu leen ma de, bët ak bët laa leen di tegal, indil leen sama yu baax. Tey laa indi li ngeen gis ci paa bi. Non, yu ko gën a garaaw laa indi tey sama saak. Doom day bankal say baaraam, non del waññi benn benn.
Da ngay
Tey damaa indi saak. Waa doom day, fii nag gis ngeen ko nii. Moom mooy sirop fenugrec.
Fenugrec.
Waa, xam nga jigéen warul wow.
Dëgg la.
Jigéen dafa war a am tuuti taay, mel ni sama doom ndey.
Ni man daal.
Ah non, waaw, warul mel ni je sais pas, yaa ma gën a xam. Lii comme bu fekkee ni dangaa bëgg am tuuti yaram. Jàpp tuuti tooy, waa da ngay ñëw fii. Ku ko bëgg am nag, numéro baa ngi noonu. Waa ma bàyyi leen ngeen wax si.
Ah waa, lii tamit moom lii la nett daa mel ni à base de banane lañ ko defaree rek. Gis nga banane baa ngi nii.
Waaw, tout est naturel.
Ah, tout est naturel, te yaakaar naa ne amul kii secondaire. Amul effet secondaire.
Non.
Da ciy baax, da ciy baax.
Waaw, fii dañ koy defaree.
Ci baax, yaakaar naa ne bi war nga ko mën a jëfandikoo de ak.
Man soxlawu ma yaram bu bëri day damay sonal rek.
Waaye indi leen sama yëf.
Ak sama caméra woman boobu noonu, yaakaar naa ne war nga koo jëfandikoo de.
Eh, indi leen sama yëf laa wax, da ngeen di saboote.
Déedéet, dañuy def bii appétit et tonus. Fenugrec sirop la boo xam ne da lay may yaram. Yéen ñi bëgg nga xam ne da ngeen bëgg a toll ni benn jongama ba yàqu.
Waa, gis
mën ngeen koo jël.
Lii lañ may def ci plateau bi.
Mais tamit yaram dafa laaj ak sport.
Waaw, dëgg neexul.
Lii moom taamu naa ko.
Waaw, merci beaucoup. Bàyyi ma teg nii, pareegu ma de. Tey samay paquet laa yor di dajji.
Ay Fatima.
Bii nag xam ngeen ko.
Toujours égal à elle-même.
Seen ngeen mante yi de.
Bii ban la nii?
Ah, lii nag feuille mante la. Jéggi yéen laay waxanteel.
Ay la, kon néegu sëy lañu wax. Ah, néegu sëy la bii moom pour ñu nekk ci biir.
Waa jéggi yéen laay waxanteel. Docteur ñëw na, docteur. Xam ngeen ma, maa ngeen xamante ne nu.
Jànk ji léegi ubbee seen pochette fekk ko fa.
Waa baax na, amul problème, waaye bàyyi ma waxanteeg ñoom. Lii xam nga nekk sa wetu Ablaye Ndiaye, yenn xeeti di xeeñ dafa xewee, amatul. C'est à base de menthe. Tout est naturel, yaa ma gën a xam. Waaw kay, jarul ma cay àgg, xel mën na koo mottali.
Moom bett bi sax da moo njëkk a rafet de.
Waaw, gis nga.
Maanaam xoola, boo ko utiliser sa borom kër du la fase ci gàttal.
Ah, yaa ca yegg.
Te tamit dafa yombale. Te dafa neex.
Te daa sutura.
Nee naa la mën nga añ instant bi lekk yaasa bu saf.
Waaw.
Nga gis gan monsieur di ñëw rek nga jël def nii, dafa neex.
Dégg loolu, booy wax muy xeeñ muy kontaan. Eh, bàyyi leen foofu. Waaye nag ah, pareegu ma de. Bii nag borom loxo yi mel ni matt yi la, ku nu raay mu yaakaar lay setane seen loxo.
Loolu la plupart fóotkat yi nañ ko utiliser ak ñuy utiliser tamit produit chimique yi.
Yow moom garaaw mën nga xaw bañ a utiliser.
Merci, merci.
Kon léegi maçon yeeg menuisier yeeg yooyu noonu.
Waaw, ak jigéen borom loxo yi wow yi.
Ak lu loxo yi wow yi daal. Pour mu nooy daal.
Pour mu
pour booy teg sa chéri daal mu am lu muy yëg daal.
Waaw, mu sentir mel na éponge.
Ok.
Waaw, bàyyi foofu mu sedd nag. Yow ci rek nga sawar. Ah, mais sirop bi am na aussi, bu leen ko fàttee, fenugrec bi am na mangue bi ma génnee woon léegi, fraise la.
Ok.
Bi aussi am na carotte pour bu loxo bi, borom loxo yi wow yi.
Ok.
Seet si leen ma nag, numéro baa ngi noonu si suuf, bu leen ko fàttee. Ah, daj dëpp a ngi nii de.
Bii mooy ban?
Ah, lii nag savon la.
Savon mel.
Savon anti tache.
Anti tache.
Savon pour anti infection, ni ma ko mën waxee, maanaam daal raxas ba mu set, Yéen a ma gën a xam, muy sa tache kanam, muy ay vergeture, muy aussi pour nga raxas yéen après daal, comme genre bain la rek.
Affaire infection tamit.
Waaw, mën na xeex infection et tout. Bu ngeen ko bëggee, numéro baa ngi noonu si suuf.
Ok.
Tu vois.
Infection vaginale.
Waaw, partout rek, partout rek, infection partout rek, foo ko xalaat, foo ko tànn sax bu xawee kii yooyu.
Partout Ok.
Mën nga ko ci def.
Te li ma ci nar a gën a neex mooy góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser.
Ouais, c'est ça.
Xale jigéen ñi dina ko jël te bàyyi, man duma critiquer.
Waaw, nan bàyyi bi ñu gisoon keroog, bi ñu gisoon keroog. Gis nga, gis naa.
Te en plus gel de kii, gel intime yi ñi ngi def lu doy waar ci Ñëw leen jël ci produit bio naturel yi.
Billaay, toj noonu dëkk bi.
Ñun rek nga ko am fii dong nga ko mën a amee.
Am solo de, Man maa la ko indil man.
Fii kese nga ko mën a amee.
Waaw, doom day, xam nga bi ma ñëw nag moom kenn waxatu ko, ndaxte ñàkkum karaw toj na dëkk bi.
Oh.
Doom day, yow perruque ngay takk, maa ngi yow a yem, ndax amuñu karaw.
Léegi loo bëgg a wax foofu?
Ah, nan wut si sëqal karaw gi.
Pourtant perruque laa takk.
Ah, ñun ñëpp perruque lañ takk, amuñu karaw. Te et puis xam nga karaw dafa baax si jigéen.
Waaw.
Jigéen dafa war a mën a am karaw. Dafa rafet.
Dafa rafet.
Damay ragal am na ñoo xam ne bu ñu dindee perruque rek tem gaa yi daw.
Kaa ma nettali leen ci, kaa ma nettali leen.
Looy waxati? Yow ci toj toj nga dëgg waxati.
Saa waay nag te daa takk jabar, jabar ji amul karaw.
Doom day, li nga fekkee bëri na de.
Day kole rek. Saa waay day kole rek. Un jour mu jéggi saa rek dindi kol ba. Jëkkër ji tourné jàkkaarloog moom ne yow lii la la nii, mu ne ko greffage bi laa kole, may naa la sa baat.
Ci noonu.
Bi barki yonent bi ñu ko doon utiliser daaw.
Kon yow moom ñëwal.
Waaw, wuy ma.
Yow bàyyi ñu man xeer bu naturel.
Ah non, fa laa ko jógee daw, fa laa ko jógee daw. Waaw, kon nag comme que nag danga maa yónni woon.
Waaw.
J'espère que ne def naa li ndaw war a def.
Ah, yow koy def nga lépp.
Li nga ma yónni yëpp matal naa ko.
Matal nga, yow sa mission accomplie. Ni ñu koy waxee.
Waaw, Accomplir naa ko.
Mission accomplie.
Donc war naa mën a wàcc, war naa mën a ranger waat sama sac dem.
Daa mën dóor de.
Dóor la.
Yow ba nga demee sax di jël produit ba.
Wóolu ma ko de.
Non, non, dóoru ma.
Waaye da ngaa gën a leeral ci yoon bi booy.
dóoru ma.
Ah.
Dóoru ma.
Émission daaw démb beeg barki démb bi mais loolu fi woon nii.
Waaw, garaaw, xam nga ne Sénégal da ngeen mën yàq der.
Ah, da ngaa sangu ci saabu bi joxoo ma ci
Bañ a sangu, gisoo sama réew yëpp dañ na.
Ah.
Ah bon, Day kii yàlla sa réew nii di.
Tamit. Boo paree nga ñëw ma jox la numéro ci pet. Te nag, ah, attention, am na lu ma fàtte, ku ko soxla, ñun ñett ñii, ku ngeen ci taamu rek, bu ngeen wootee ci numéro yi suuf, maay def samay capp dox ba foofu indil leen ko, bu leen ko fàtte, dégg ngeen.
Wala Choupa def ay.
Waaw, Choupa, waaw, wala yow, waaw, wala yow.
Wala ma def samay carax.
Ba léegi yow daal loolu moom rek wax ma. Góor ak jigéen nag, xoolal, bu leen ci am complexe, nee naa leen numéro bi dina jàll léegi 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 ci écriture bi noonu ci suuf, ngeen woo ñu jot ñu. Ñu ñëw ba foofu daal waxtaan ak yéen nag, dal xelal leen ci lu bari loo xam ne mën nañ koo am.
Waaw, te ko xamul nu mu koy utiliser. Docteur.
Yéen yéen a ñu fi teg.
Docteur.
L'expert ci expertise mi ngi nii, Fatima. Man de lii laa wax.
Waaye
Internet yi, lii moo nekkoon émission.
Néegu sëy.
Jàppale leen ma ci.
Néegu sëy,
néegu sëy. Lii moo nekkoon seen émission néegu sëy. Ma ci doon fegg ak sama ñaari naataangoo yi, xam ngeen rek ñoom ñoo may bouleversé. Xam waxkat moom dina wax ba làmb naka su dul noonu.
Waaw.
Dernier mot.
Dernier mot mooy gros mot.
C'est que yéen nag, xam nga lan laa gis si yéen.
Waaw.
Balaa ñuy tëj, da ngeen soxor.
Ah.
Yéen du ngeen wax ñi leen di may yére yi, naa leen woon nag di leen pet si suuf. Solowul ngeen, ku leen may du ngeen nettali.
Choupa est habillée par Choupa aujourd'hui. Gars yi ñëw leen, je suis habillée par moi. Amina Gueye, namm naa la, ah, sama doom day. Ñëw leen, ñëw leen. Voilà.
Moi aussi je suis habillée.
Di leen jox dig daje.
Ah, man tam, man nag Elimane Sow moo ma ñawal, borom Ndar, man moo may solal.
Eh, fàtte naa leen wax, eh, fàtte naa leen wax. Mais gilet bi beneen moo fi jaar.
Waaw, ok, léegi bye bye, ñu ngi tàggoo.
Bye bye.
Émission bi fii lay yem ba beneen yoon, incha Allah. Borom kër gi, tëjal sa kër, ñun ñu ngi dem.
Ciao, bye bye, ñu ngi leen jox rendez-vous
prochainement.